Yéen a ngi seetaan seen chaîne MMD Média, jëlis nañu seen émission Njolloor. Dañu koy doore ci 2 weer yi Bassirou Diomaye Faye, président de la République, nekk ci boppu réewu Sénégal, nga xam ne 3 fan rek moo des mu boucler 2 mois. Bàyyi na ay jaar-jaar yoo xam ni am na fii ci ay njàmbaarte ki jéego ak ay démarches yoo xamante ni bi def na ko, wante itam am na ay jaar-jaaru politique yoo xam ni ci la ñu gën a tënk li nga xam ni mooy actualité yi. Alors dañuy daal di wax ci kàddu yi nga xam ni jib na fan yi ba tax am ñenn ñoo xam ni caabi féete na leen ci ginnaaw, ñu bëri def nañ ci ay jàngat. Waaye boroom xam-xam bi la mu jàpp mooy donte woon ni am na koo xam ni nawle la ci moom, di mbokkam, di imam Cheikh Tidiane Ndao, waaye dafa joxe leçon bu am solo. Nee na nit ki bu fekkee ñetti nit dong ñoo topp ci ginnaawam sax, jaaduwul lu la neex yëkkati ko teg ko ci kawam, ndax bu dul moom te du jëmmam sax, di doon respect boo ëmbal ñi ko gëm te topp leen, te pas-pas dafa am solo ak àndandoo ci wàllu surtout politique ak wàllu bokk li ñu gëm. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ma mës dégg ci sama sëriñ sëñ Mansour Sy Al Maktoum, ma Abdoul Aziz, nit bu ko ñetti nit kese yaakaaree topp ko, ormal ko ngir ñett ña ko topp.
Wallahi wallahi.
Ndax soo ko laalee laal xol yooyu.
Wallahi.
Donc ni may massawoo sunu mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, noonu lay massawoo aussi premier ministre Ousmane Sonko. Ndax kii dafa am lu ko metti tey, am metti ay bokkam, ay soppeem. Mais kii aussi dafa am lu ko metti, metti ay njabootam, metti ay soppeem. Maintenant Yàlla moo nu bind te dafa am lu mu jàngale. Gis nga, may ma tuuti rek bala may ñëw ci alquran bi. Seydina Omar radiyallahu anhu, xam nga kilifa la.
Wallahi.
Def na rond ba fekk ay nit ñu nekk ci biir tëju di naan sàngara. Mu tëb miir bi dugg, bëgg jëfandikoo autorité am. Ñi leen da ngeen def bàkkaar. Xoolal, kilifa la de. Lu ñu ko wax ñoom ni ko ñun def nañu benn bàkkaar, yow def nga ñett. Ñun dañu naan sàngara, Yàlla daf ko tere, yow def nga ñetti bàkkaar. Benn bi ngay dugg fii yëgluwoo, fëgguloo.
Muy benn.
Te Yàlla nee na bala ngay dugg ci néeg fëggal, yëglu ba ñu la entré.
Laa tadxulu buyutan ghayra bu hatta tastanisu.
Tastanisu
wa tusallimu ala ahliha.
Ka ñaareel ba jaaroo ci bunt bi, da nga tëb miir bi.
Wa atul buyuta
wa atul buyuta min abwaabiha.
La ilaha.
Ñetteel ba da nga def tajassus, muy espionnage.
Wala tajassasu.
Wala tajassasu.
La ilaha illallah.
Gis nga yonent bi moom laa wax sànq ci ni ma ubbee, ni mu tërale pénc. Lu tax Yàlla tere espionnage? Day bëgg nit kiy def lu bon te nëbbu ko, te nëbbu ko, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Xam nga ban bàkkaar a bon? Bàkkaaru pénc. Ndax da ngay jàngal nit ñi nu ñu koy defee. Mais ki dem nëbbu ci néegam def ko, moom rek ak boromam, kooku yoonu kenn nekku ci. Moo tax lislaam ni la boo tuumaalee nit njaaloo, indil seede. Boo ko indiwul seede yi, yow mi ko tuumaal nañ la caw. Lu tax? Ndax dafa bëgg.
Xalifa.
Dafa bëgg.
Waaw.
Waaw, na ma may tuuti rek.
Waaw, Vas-y, vas-y.
li may wax bëgguma ko dagg. Waaw.
Xalifa, mayal oustaz.
Dafa bëgg nit ñi suturaalente, ndax yonent bi moo ni law takashaftum ma tadafantum.
Rek wallahi.
Bu Yàlla wuññi woon li ci biir xol yi ak jëf yi, kon ku ne da nga jéppi sa moroom ba romb ko mu faatu, doo ko sang, doo ko sang, doo ko jullee.
Allahu akbar.
Te damay wax ne Yàlla suturaal nañu ba bàkkaar amul xet.
Cheikh Seydi.
Su bàkkaar amoon xet kon du ma toog a yéen ci plateau. Kon da ngeen may dàq ma génn plateau bi. Donc alquran dafa jàngale ci xaadisatul ifk.
Waaw, mooy bi mu doon junj.
Bu sayyidatna Aïcha radiyallahu anha indi ci ñetti jàngale. Benn dafa wane ni waxal nit ki safaan baaxut. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azimun.
Allahu akbar.
Alquran la. Naa juuma ndax xaafis nga.
Suratu Nuur, waaw.
Ñi ko indi sos boobu la Yàlla njëkk condamné. Mais ñi jéggulu, Yàlla sunu borom jéggal na leen. Ki xam ni def na njumte ba noppi na continuer ci la Yàlla dikk ay duma yu metti. Kooku benn la. Yàlla day wane ni kon teg ci deru gor lu ñaaw baaxul. Mais ñaareel ba, Yàlla dafa yedd njabootu yonent bi yu ko wër te doon véhiculer message bi ba gëmloo ko ay nit.
Ay kàddoom soriantewul ak kàddu yi imam Mactar Ndiaye mi jàpp ni def ay sitting ak di ñaxtu di demander sa libération yëfi caaxaan la. Li gën a nekk fulla mooy xam ni njuumte ak tooñ am na, ñu baalu te jéggulu.
Ndax ki ñu teg ay der yu ñaaw ci kawam itam wala kàddu yu ñaaw ci kaw deram itam, kilifa la te njaboot la, surtout itam dafa am lu muy incarné ci Sénégal.
Mu jéggal ko te Yàlla tax. Loolu rek la ñu am yaakaar ci moom.
Incha Allah.
Waaye nekk fii naan dañuy sitting ak dañuy kii te tooñ, loolu pour man perte temps la. Waaw, ñun daal li ñuy ñaan rek mooy yal nañu Yàlla gën a dolli sutura.
Amiin. Amiin.
Yàlla gu ñuy xiir ci bopp. Ngeen baal ma nag.
Incha Allah.
Man benn défaut laa am.
am na solo.
Li Sëriñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa di wax ne Makhtar Ndiaye bu waxee nga ne Ndiaye la sant. Parce que je ne cache pas mes mots.
Dëgg la.
Du dara nag, du xamadi, du ñàkk yar. Waaye dama jàpp ne rek koy àndal ci àddina, da ngeen ànd ak ci dëgg.
Dëgg.
Waaw, yii ma wax nag taxul suba bu ñëwee moom imaam, tey la gën a doon suñu imaam, tey la gën a doon suñu mbokk, tey la gën a doon suñu frère, tey la gën a doon suñu lépp.
Macha Allah.
Ndax lii du tax ñu bàyyi ko benn yoon. Dañuy ànd ak moom ba illal abat.
Incha Allah.
Waaye nag mbir bu amee, li ci am solo rek mooy nga wax lu concerne ñaari parti yëpp.
Dëgg la.
Mooy ki ñu tooñ, ñu ne ko dañ la tooñ. Ki tooñ, ñu ne ko yow yaa tooñ. Man kàddu yooyu rek laa ci jublu woon.
Rafet na.
Fi Sénégal toll ak politique bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko élaboré nañu ko, dafa yaakaarlu. Analyste bi jàpp ni ubbi nañu ay xàll yu bëri yu mën a tax Sénégal nekk réew boo xam ne ëllëg dafay nëtëx ci wàllu koom-koom.
Maanaam nawet képp lañ doon bay. Léegi nag, ngir ñu jóge ci loolu am souveraineté alimentaire, moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dajaloo na ak ñi nga xam ne mooy son premier ministre, moo leen rencontré avec le ministre de l'agriculture te ñu jóge Arabie Saoudite, di ministre boo xam ne moo fa yor lépp lu jëm ci environnement, jëmit ci lépp lu yor ci wàllu agriculture. Waaye ci waxtaan wi tënk nañu ba fi may waxee ak yow, dinañ tàmbali ci li ñuy jëm ci autoroute de l'eau. Autoroute de l'eau boo ko déggee mooy fépp fu ndox war a dem, ndax ku ne xam na ne Sénégal am na ay potentialité yu rëy ci wàllu ndox yoo xam ne buñ ko irriguer dugal ko dinañu bay noor bay nawet. Autoroute de l'eau boobu loolu mooy solom ngir kat ñu déclenché ko mu ñëw ba fu waay mën a nekk ci Sénégal mën a bay. Ak li nga xam ne mooy revitalisation ci lépp loo xam dafa jëm sur les vallées fossiles, canal du Cayor, canal du Baol, le Dandemayo et le Gandiol, loolu lépp dañ koy revitaliser ngir kat mën a permettre baykat yi ñu bay. Waaye nag yemul ak foofu ak baykat yi. Lan la def le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Daa jël ci li nga xam ne moom mooy phosphate. Phosphate ku wax ko xam ne lu am solo la ci wàllu mbay, surtout ci wàllu producteurs yi. Mu ne ren ji moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son gouvernement dinañu jox gratuitement 35 000 tonnes de phosphate baykat yi. Waaye nag yamul foofu. Lim ci teg mooy wàññi njëgu engrais bi nga xam ne daanaka moo doon tere nelaw ñu ci ëpp ci baykat yi. Lan la ci wax ci engrais bi? Wàññi na prix bi, maanaam prix bi jóge na de 60 % ñëw ba 22 %. Loolu nag prix engrais bu ci nekk nan la ko defee? Mooy engrais bi nga xam ne moom la ñu tuddee 6-20-10 daan na jar 17 500 francs, le président Bassirou Diomaye Faye wàññi na ko ba 6 500 francs. Bi engrais bi ñuy wax triple 10 te daan jar 20 000 francs, le président Bassirou Diomaye Faye wàññi na ko ba 9 500. Engrais bi daan jar 15 double 10, bi doon tudd 15 double 10 te daan jar 20 000 francs, le président Bassirou Diomaye Faye wàññi na ko ba 7 500. Engrais bi nga xam ne moom la ñu tuddee 9-23-10, le président Diomaye Faye tam daan jar 19 000, wàññi na ko ba 12 500. Engrais bi ñuy wax double 10-20 tam daan jar 21 000, le président Bassirou Diomaye Faye wàññi na ko ba 12 000, ba 10 000 francs. Engrais bi nga xam ne moom la ñuy wax DAP, ñu gën ko xam ci DAP, te mu daan jar 24 500, le président Bassirou Diomaye Faye wàññi na ko ba 12 500. Engrais bi nga xam ne moom la ñu tuddee urée bi te mu daan jar 19 000, le président Bassirou Diomaye Faye wàññi na ko ba 10 000 francs. Phosphate bi nga xam ne daan na jar lu toll ci 12 000 francs, 12 500 francs, le président Bassirou Diomaye Faye may na ko ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi te ngir topp leen ci dara. Waaye bu ñu jugee ci loolu, ku ne xam na lu jëm ci wàllu càmm gi, maanaam élevage. Tabaski la ñu jëm. Gannaaw ba ñu defee conseil bi nga xam ne moom mooy conseil interministériel lu jëm ci tabaski, état du Sénégal ngir yombalal maanaam li nga xam ne mooy tabaski bi sénégalais yi, def na li nga xam ne mooy lever suspension des taxes yi nga xam ne Moom moo jëmoon ci importation bi jëm ci wàllu bétail, mooy yi nga xam ne ñoo jógee Mauritanie ak yi nga xam ne ñoom ñoo jógee au niveau du Mali. Waaye yemu ca, fii ñuy wax ak yow, mobiliser na à travers maanaam ses coopérations lu toll ci 10 000 maanaam tête, maanaam 10 000 xar yoo xam ne mobiliser na ko ngir jàppale ko Sénégalais yi ci li nga xam ne moom moo jëm ci Tabaski bi. Bu ñu jëlee ci wàllu transport, foofu it def na fa ay jéego yu am solo. Biñ ci njëkk a wax mooy ku ne xam ne ni dem ak dikk bi ci fi nga xam ne moom mooy fii ci Ndakaaru daa war a yomb. Ci loolu, le président Bassirou Diomaye Faye et son gouvernement, à travers le MITA, di ministère bi nga xam ne moom la monsieur El Malick Ndiaye dirigé, inauguré na li nga xam ne moom mooy BRT bi. Jublu bi nag mooy gën a yaxanal lépp loo xam ne daa jëm ci dem ak dikk. Waaye yemuñu foofu, def nañ li nga xam ne moom mooy phase accélération bi ci lépp loo xam dafa jëm sur les travaux du pont de Rosso. Ku ne gis na visite bi nga xam ne ministre bi def na ko. Waaye it ngir nag yar nit ñi, teg leen ci yoon te ñu jëm ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum transport, te ku ne gis ne ni mu meloon, jikko yeeg yenn yi, ñoom ci gouvernement bi, à travers le ministre de l'Intérieur, jot nañoo teg loxo 13 nit yoo xam ne dañ doon dawalee ci tali bi, dawal boo xam ne maanaam dawal bi àndul ak teggin, àndul ak yar, ba defoon ko ay vidéo, partagé ko. État du Sénégal teg leen loxo. Jublu bi mooy ñu jox exemple ñëpp, di leen wax ne discipline la ñu soxla.
Nekk tey li wolof di wax ni Yàlla bindul benn jëmm, ah kay, ku mu bind, bind na ku niroog yow ba nga mel ni ab seexam nga. Loolu moo dal imam docteur Ibrahima Khalil Lo, ndeysaan, moom Bassirou Diomaye Faye, président de la République, comme ay jumeaux. Temps yëpp ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, waxtaan nañ ci lu yàgg ak ay kàddoom, ba moom sax moo ko firndeel ni yàgg na koo dégg te wax na ko itam président de la République, ba tax mu envoyé benn message bu am solo bu mu jëmale ci moom en tant que frère jumeau, ndax ni leen Yàlla niroolee ñoom ñaar.
Nuróo ga moom bañu ma ko, ndax bu fekkoon ne dañoo xam ci moom jikko ju bon wala mu nekk ci lu bon, boobaa moom ku ma ne da ngaa nuróog moom, maa moom danañ am problème. Waaye nag comme que Yàlla dogal na jikko ju baax rek laa xam ci moom, donte xamante wuñ personnellement. Benn yoon lañ mas a gisee, mooy bi mu nekkee ci kaso ba, ma amoon ko ma doon seeti, sama benn wëllëre bu fa nekkoon, nga xam ne dañ ko ñoom lañ téyandoo woon, muy Cheikh Omar Diagne. Sama wëllëre la lool, doon sama xarit lool, ma koy safoo lool nag, ndax ak dëggu laa xam ci moom. Bi ma àggee toog ci fi ñuy xaare, ay mbokkam moom Bachir fekk ma fa. Ku agsi rek ne ma: "Eh Bachir." Man leen du moom de. Ma xam ne kon nuróo gi am na. Fam tàmbalee nag, maanaam yëg wax jooju, mooy benn bis laa mas a génn ci sama buntu kër, benn borom oto bu gaare woon ci sama buntu kër. Bi ma xoolee daan ne ma: "Bachir Diomaye Faye." Loola sax lu yàgg la moom, loola lu yàgg la. Bi ma ko waxee, ma ne ko: "Yow danga maa xam?" Mu ne ma: "Xam ma la." Ma ne ko: "Lu tax nga may wooyee Bachir Diomaye Faye? Yow gis nit xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamoo nga daan ko Bachir Diomaye Faye." Mu ne ma: "Da ngeen a nuróo rek de." Ma ne ko: "Aha." Ko daal de boobu la ma ko nit njëkk a wax. Waaye nag comme que léegi ñëpp wax nañ ko, ah, ma gëm ko. Waaye nag gëm gi nag doon na gën a feddali ko nag. Benn bis may seetaan benn vidéo, ndeke moom la. May xool bu jaa ma, waaw, man lii fan laa ko defee woon? Waay, boobu laa xam ne affaire yi rek dëgg la. Kon loolu moom dëgg la. Léegi nag luy dëgg nag bay boo ñu nangu ko rek. Moo tax léegi ba ma ko gisee ci kaso ba, dama ne ko: "Maa yow bay boo ñu xamante, comme que dañuy jaawale." Li ma ciy tiitloo nag fi mu ne nii du heure bii, parce que fi mu ne ñëpp dañoo ànd ak moom, amul problème. Waaye bis bu ñu demee ba Sénégalais yi di la wan gannaaw, boobu la jafe-jafe, ndax boobaa da ngay génn fii ñu ne la yow la, daal la ci teg rek lee ci teg, te fekk du man. Loolu laa ciy daal. Amaa li ma koy dénk, amaa li ma koy dénk, xañ na sama kàddu gi dana àgg ci moom. Ku ko mën a dagg-daggal, man naa jokkoo ak moom de, parce que am naa fa ma ko mën a jaar. Waaye nag bu ma sañoon, yooyu jërul wax. Ah monsieur, la ma koy dénk mooy Yàllaa ko jox nguur ci waxtu woo xam ne day ñeneen a ngi ko doon wër, Soxla ko lool. Yàlla ne leen yéen ñépp tànnuma leen, sama jaam bii tudd Bachir Diomaye Faye, te moom sax xalaatul woon ne moom la koy jox, moom laa ci tànn, daal ko koy jox. Léegi sëñ Bachir, ndax Yàllaa la jox wala déet? Waaw, Yàllaa la jox de, ñépp yéene la ko it. Man mii ma kontaan ci lool, ndax moom laa woteel nag. Te keroog ba may wote ji, affaire bi nii laa ko jàppe woon, digg bëccëg, nga xam ne moom ba ma ko ciy def damaa meloon ne koy geer, nii laa ko dugale pour affaire bi mat. Taxaw ca digg kër ga di campagne, ne leen yéen ñëpp da ngeen woote wan ma seen ba ma xam ne affaire bi dana mat. Kon xam nga man maa ngi ci woon, waaye nag daw ma wax ci bitti nag, waaye nag maa ngi ci woon moom. Léegi kon sëñ Basiir, Yàllaa la jox nguur, fexeel ba sa nguur gii doon loo xam ne Yàlla da ciy kontaan, gërëm ci. Kon loo ci mën a dimbalee diine Yàlla ji, muy ci lu feeñ, muy ci lu nëbb, na doon sa mission.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Jeexal nañu seen émission Njolloor. Jaa ngeen jëf ci bàyyi xel bi. Ñu ngi leen di jox dox daje ëllëg jàmm, incha Allah.